La war a mel, waaye ñu gën cee fësal bokk gi nu Yàlla boole te ñu war koo dundal. Loolu jàpp naa ni ku wuy si rek maa ngi rafet njort ni looloo la indi. Kon duma am xel ñaar ci ni bu ma tuddul kenn du tee ñépp bég. Loolu moom man am naa ci xel mu dal. Dafa jafe, dafa jafe lool, dafa jafe. Bu ma duggoon ci lim kilifa yi fi teew, teewal fi këri diine yi, kilifa yi fi teew, teewal fi administration bi, bu ma duggoon ci jéem leen a tudd di leen sant du sotti. Waaye lenn rek laay wax, mooy jataay bii ku fi bàyyi ko Yàlla na nga yóbbaale ngërëmal Yàlla. Loolu moom maa ngi koy ñaanal ñëpp. Jataay bii maa ngi ñaan ku fi bàyyi ko Yàlla boo deseeti benn bàkkaar. Maa ngi ñaan itam fii ak déwén mbooleem ñi teew fii Yàlla bu fi kenn faatu. Waaye bokk yi, li waral woote bii dafa am lu xew. Dañoo am ñaari noon yoo xam ne taxaw dañ temm ci duñu am Yàlla, duñu doon ay jullit. Ñaari noon. Noon bi benn bi mooy seytaane. Sun borom daf ni ay bokk ngeen, digal naa leen dundal leen mbokk gi. Xam nga loolu ku ko def am tiyaabu. Seytaane daa taxaw temm ci mbokk gi duñ ko dundal, te buñ ko deful rek am bàkkaar, am déet. Duñu am tiyaaba ndax jëfuñu santaane Yàlla. Ñàkk a def giñ ko ñàkk a def it dañuy jural bàkkaar, moom loolu la bëgg. Beneen bi ci tege mooy ñi nga xam ne ay nit lañu ni ñun, nekk ci àdduna bi am doole lool te taxaw temm ci jullit yi duñu ànd. Nga xam ni système bi ñuy def ngir duñu mën a ànd, am na ci système yoo xam ne sax buy ñëw taranga lay àndal, taranga mel ni sax ak pal lañ lay defal wala dañ lay favoriser, yëkkati la wan la ne yaa ko yor, doo moroomu ñii. Ndax dégg ngeen li may wax baax? Loolu nitu Yàlla yi fi jaaroon te xam dara, kuñ ci mësaan a dëgmal ak lañu yor, muy am koom walay médaille wala dara, buñ la jubee rek da ngay xam ni ay nooni lislaam lañ yu ñëw ngir yàq sama liggéey. Moo tax kenn ci ñoom di sunu kilifa mu ni yaddi li mughnin karimin naafiin samadin laari darahim taati min sulaytini. Dafa wax ni man sama loxo bii, Cheikhul Khadim dafa wax ni man sama loxo bii Yàlla aji bind ji rek laa koy tàllal, waaye duma ko yëkkati mukk di ko tàllal koo xam ni maana day taali, maanaam ñi nga xam ni ay nooni lislaam lañ, waaye aw xas da caa ànd. Ndax dégg ngeen wax ji bu baax? Ma di leen wax ni jëmm jooju moo représenté nit Yàlla yépp. Wallahi bu ñu àndut danoo topp suñ bakkan baa rek seytaane man nu, waaye dara waruñoo mën a tee àll. Dama koy faral di wax, ku ci soxla woon benn 100 000 nga nekk ab murit, ab Tiijaan di la ko jox, doo ko ni teel sa 100 000, man 100 000 murit laa bëgg, doo ko wax. Tiijaan bu ci bëggoon 100 000, ab murit du la ko jox, doo ko ni man Tiijaan laa, 100 000 Tiijaan laa bëgg, da ngay jël. Jean sax bu la ko doon dox da ngay jël Jean. La ko waral, la tax ngay jël mooy xaalis nga bëgg, xaalis lañ lay jox. Waaye ku bëgg Yàlla, islam bi ñépp di wax laa ilaha illallah, nga wax ni man ku dul ki ma bokkal tariixa bokkuñu dara, loolu àdduna la, loolu bakkan la, loolu seytaane la. Yàlla na sunu borom dimbale ba joxoñ bii ñu Yàlla joxoñ muy waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, Yàlla na ci Yàlla saxal. Waxtu wi jot na. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf. Kon bu ko defee kilifa yi rek mën nañoo àgg ci barab ba ñu def incha allah. Jërë ngeen jëf, xol yi sedd na, macha allah, alhamdulilah, ba déwén. Jazakumullah. Kon kilifa yi mën nañoo toog rek ñu ànd ci barab bi incha allah rabbi.
Jërëjëf sëñ bi, taxawaay bi rafet na. Yàlla yàgg.
Jërë ngeen jëf.